تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Mbokki julli ak ñëpp, di leen jot li it nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak mboolem kilifay diine yi nga xam ne moom ci boppam moo leen di jot li seeni nuyoo, ndax ñoo seq njaboot gi ni ma koy waxee. Bi ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit sëñ Cheikh Kandji mi nga xam ne moom lañ teg ci seen kanam ci wàllu jëwriñ, ci wàllu liggéey bi, ak sëñ Ndaam lay mi nga xam ne tamit moo jiite gox bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ waa nekk ci gox bi ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fi, muy góor ñi ak jigéen ñi. Xam ngeen ne lii ñaari at a ngi nii bay bëgg a dem ñett, Yàlla am lu fi jaar. Mboolem koo xam ne ak ñi nga xam ne ñëpp it Yàlla def na ñu jóge fi, Yàlla yërëm leen te bokkoon ci liggéey bi, Yàlla yërëm leen, boole leen ci xéewal yi nga xam ne Yàlla na baawaan ci yéen ñi nga xam ne mooy liggéey boo xam ne Yàlla la ak di leen xamal ne tamit man maa ñaanoon ne ren nañu ko gàttal. Gàttal gi it liñ ci jublu woon du dara lu dul fii jàll. Wante nag dafa am lu lal mbir mi loo xam ne bett na ma sax, nit waru ko di ko ci wax, ndax day mel ne am na jàpp nga ne am na fu mu yem ci ñoom, wala am na fu muy tàmbalee ak fu muy ci buñ ko mënee rek ñu fexe ba yamale ko ci ay dëkk, ndax jafe-jafe yi bari na, te buñ ko dee def nañ ko doon defal jombul kenn ku ne danga ci bëgg a sonn. Te ñun liñ fi indi wax naa ne ñun Yàlla yi nangul ko coonam boobu ba tax na képp koo xam ne da ngay sonn pour moom doo ko yëg. Loolu it xam nañ bu baax loolu, waaye ba tey nit rek ak nit la, boo xoolee rek mesurer xool fokk na ngay mën a defe mooy la ngay jàpp mooy koy sonn ne yaa nga ca biir. Waaye loolu lépp nag lit ki tax ngeen koy def Muy Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa mi nuy jaarale sunu mbir, ndax Yàlla damay wax ne yombut. Kon Yàlla na leen Yàlla fay te jàppandi leen, te lii fi jaaroon Yàlla na ko fi Yàlla bu mu fi waat dellusiwaat. Ndaxte xam nañ ne bu ñëwee fii di ko tudd, tuddewuñ ko sax bokk gi, waaye liggéey bi nga xam ne da cee nekk ànd ko ak yéen, mu wóor na li tax ngeen di ko doyloo. Dëgg la, ci Sëñ Tuubaa la, waaye dafa loolu nag ñu itam bu ñëwee bokk ci Sëñ Tuubaa moom li muy firi mooy nekk ci bëgg-bëggam ak lam ne woon rek ba tax mu am lim am. Ndax fekkoon na fi ay bokkam, fekkoon na fi ay mbokkam yoo xam ne lépp ñoo ko bokk, waaye teewul dañoo bàyyi loola ànd ak moom ndax lam am te am ko ci Yàlla. Sëñ Ndaam lay ñoom ak ñoom loolu yëpp kenn ku ci nekk liñ ma wax démb junj ngeen ko fee, mooy fii amuleen njiit. Ndax damay wax ne diine responsabilité moom lañ ci jiitoo, mais kenn du ci jiitoo pouvoir nguur. Luñ la jiitalee ne la yaane ci kanam. Ku loo xam ne dañ lay jiital nga defe la yaa ko jar, loolu saa boo ko gisee ci diine rek kooku xamul li ko tax a jóg. Kon loolu tamit ñoom ñoo ko waxal seen bopp, fekk na xam nañ ci dara, waaye xamal nañ seen bopp ne ki fa nekk ku ne kenn ku ne yow njiit nga ci biir, ndax da ngaa def ne luñ fiy liggéey yaa ko war a liggéey. Muy góor sore ñëw ba fii ngir di fa daan seen doole, te seen doole jooju ku leen gis day defe ne alal la, waaye ku ñëw ba xool xam ne alal yëkkatiwu leen. Te loolu nag di loo xam ne lu mat di bàyyi xel la. Moo tax booba ba léegi am na ñoo xam ne mës ñoo jàpp mukk mukk ne li nu fi indi mooy alal rek. Su ñëwee rek ay saako lu ñuy jël, jël alal yóbbu, te mësuma fee ñëw mukk ba tudd baatu xaalis, te duma ko def ba ba àddina di tukki. Xam ne bu ko ne wone rek la kon du ñaar, waaye léeg-léeg da ciy baax ndax du yéen, waaye am na ñoo xam ne li leen yëkkati mooy xool xaalis, xool kii, te kat du ñu xool jëfi nit ka nga xam ne moom lañ jàpp ne xaalis la. Léeg-léeg nit dala naan ah waaw li ñu lay jox, wallahi la asim. Xaalis warunoo boole ak yéen, ndax nit koo xam ne boo ko bu la gisee xalaat ci lu mu njëkk xalaat mooy lu mu génne ci yow jox la ko. La muy xaar ci yow mooy nga jàpp ne am na lu baax lu nekk ci yow lu jóge ci moom jëm ci yow, te loolu sax moom gisu ko, da koo foog rek. Mais nit kooku boo toogee ba amoo lenn looy xalaat ci moom, ciy def.
Alal na nga ca, waaye daanaka moo ci gën a tuuti, ndax leen dafa kii. Kon nag di leen leeral léeg-léeg baax na ci, ndax am na ñoo xam ne la leen yitteel dëgg-dëgg. Daanaa am na ñoo xam ne dañu daan ñëw fii, ah, dëkk sàngam da joxe nañ nangam, yow sax xamoo. Nga xam mais seen yoon nekkul ci loolu, waaye ñun loolu yi taxul ñu di ko def, ndax ki ñu koy def loo loolu moo koy lijjanti. La ñuy am ak la ñuy def, xam nañ fi muy jóge, mooy Sëñ Tuubaa. Wax naa leen ba tàyyi ne du ñu sonal nit. Benn dërëm bu jóge ci yéen te mu sell te Yàlla def ko muy ngeen seenu ñax. Nit ki la mu amal boppam lu ñëpp am na luñ ko doon gisee. Ñun bu ñuy wax yenn yi, waxuñu ko pour di wonewu wala pour contre kenn. Ñun dañoo amul sañ-sañu laaj nit. Loolu am naa ci droit. Wolof yi dañuy wax ne lu jaam saña di saña di sañ sañ a bay aw sasam bu noppi ne duma añ. Loolu moom jaam sañ na ko. Du blanchiment, du dem boo ko ci na bu naree doon 10, boo ca defee benn mu mel na loola daf caa feeñ. Yooyu yëpp nag wax gi da ciy baax. Du yéen a tax may wax de, ñi tax may wax ñu ngi may dégg bu baax. Waaw, ndax loolu rek moo leen yëkkati. Am na xaalis fële dañuy dajale. Xol xam ne ñaari dërëm taxu ñëw. Waaw, bu ñu demee danañ jéem a xool lan lañ ci bokk, ndax fexe leen mu àgg, fexe leen liñ ci yor ci ay kii ñu ma àggale ko, ndax fii yéen la ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo. Nun amuñu fi dara lu dul ñëw di fi seede rek ak di fekke di xool, waaye liggéey bi yéen la ko Sëñ Tuubaa, sëñ moo ko mooy diine l'islam di ko rafetal ci àdduna bi. Ndax kilifa yee ngeen fi gis, ngeen dégg na danañ dem bu ñëwee fi, ñu ngi dem ci pab bi, ñu ngi dem ci labbe, ñu ngi dem dugg na fi, te foofi dem danañ la wax wax joo xam ne l'islam jañu xam ne Sëñ Tuubaa mooy rafetalal ko diine, mooy li ko ji Yàlla wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi jox du ko. Amu leen alal. Ñu di ngeen dégg ko sànq, ñuy dem ci Nations Unies, ci salle assemblée générale, nga xam ne foofu kenn musu faa wax li fi diine. Àddina bépp mooy kilifa àddina yi fa la ñuy tase, yow mu may la nga dem dafa wax waxi diine. Mais loolu ay caaxaan mayewu ko. Te ku ne xam ne ne dëkki tubaab yi bokku ñëw ñun boo solee sa mbubb kaalawu rek, boo woyofelee sa baat sax. Mais fii ñu toll moom kuy def nga ne yow rek yaa ko xam, booy génn nit di la ko nettali, te du doon wàll yi, du doon seytaane, mais Yàlla moo bind, moo gise noonu. Kon nag li nga xam ne moom ngeen nekk, mission bii ngeen nekk, na ngeen gën a takkuwaat, gën a defar seeni jikko. Lu fi nit def dañ naan Sénégal, bu boobaa nun ñii ci lañ bokk. Am na bis dama doon wax ay mbooloo dëkk boo xam ne dañ faa dem, ñu ne dañuy jaay, ñu ci bari ay xale yu bari dañuy jaay dara, mu wóor ma ne am na boobu ñu ne ci biir jotaay bi. Ma ne leen yéen ñi nga xam ne ñoom fii ak nit ñu ñaw lañu, Ndax bu dee da nga boo gisul ab tubaab mu nekk ci biir rek nga defe ne kii dafay ci suuf. Ba loolu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Nga xam ne ñun suñ fiy ñëw, ñëw ñu fi pour alal, ñëw ñu fi pour wanewu, ñëw ñu fi pour dara. Ndax bu doon loolu yéen a koy njëkk a xam sax. Su fekkoonte ne suñ fi ñëwee coono la ak bëgg a wanewu ak bëgg a feeñ, yéen a ñoo noo leen di njëkk a soof sax far, ndax lu nekk jaar suñ biir. Naa ko ba sax du ma wax ci kaw, wax ci suuf. Lu ma lay wax buñ toogee laa di wax ci bitti bi rek, aw ma ci lu may ndëbb, ndax dadul doon loo xam ne caaxal la. Loolu sax maa ngi ko ci sant bu baax, ndax nangul na ma ko, xam na ko itam nag. Lépp lu mu mën a wax ba nit defe ne leneen la, moom dana xam la ma ci bëgg a wax, ndax man du ma naafiq, du ma ci dugg. Kon nag li am solo mooy fu xaalis jóge. Alal rek lañ koy def. Defe nañ ne boo yëkkatee alal, boo defee nangam, nit ñi gis ko. Yooyu dafa amul solo. Sëñ Touba ak yéen ñii di yéen nag, waxuma ko pour lu leen neex de, waaye Yàlla seere nañ taxu leen may wax. Ndax nit koo xam ne boo toogee ne ko tey bu ma ne woon indil leen ma ku ne 10 dollars, danga ku ko yorul sax da nga laaj ne ah sa morom. Yi ngeen def ci kër yi, di leen ko toppatoo. Kër yi lislaam la te dafee war a nekk ba àddina di tukki. Lislaam amoon na Europe, àddina bépp lislaam amoon na fi, yaatu woon na lool. Conquête yi état li nga xam ne moom la jullit yi doon def, fu ne ñu dugg fa ubbi fa. Li tax mu dem ba amatul, ñoom jël seen doxin. Lu leen convaincre, lu leen tax ñu gëm sax, di xool ci seen jikko ak seen doxin képp ba tax ñu respecté leen. Mais loolu mooy message bi nga xam ne yonent yi, loolu moo doon seen message. Yonent yi daanañ wax a wax ba géex te duñ tax ñu convaincre kenn. Kon yéen ngeen toog wane seen jikko, wane doxin képp ba nit respecté leen. Képp koo xam nag alal la la rek, mais du jëmukaay. Am na ñoo xam ne dañoo defe ne mooy jëmukaay. Bu ñuy wax moom la ñuy waxe, bu ñuy dox moom la ñuy doxe, bu ñuy xool lépp lu ñuy def alal lañ koy defe, defe nañ ne moom la. Et puis calcul, diine conviction la, du calcul. Da ngay am gëm-gëm ne lii laay def, Yàlla tax na, jeex na ci man. Diine loolu am góorlu ànd nekk benn, fexe ba barab bii kenn ku ne boo amee sa ñaari dërëm def ci ngir dajale ko, ñu àggale ko, ñu bu fekkee am na lu ca des. Li ci des kon mooy li consul waxit, ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax moom it bëgg na def def te mi ngi ci, nañ ko jàppale. Xam nañ ko bu yàgg, waaye li bëgg na lu leen kii, dinañ ko ci dimbale. Nit nag boo dee di xool loo xool rek moom nga moom, bu fekkente ne lu mu mën a def ci àddina, yow xooloo lu dul mu def lu dul noonu. Bu defee benn bu njuum te képp mu mel ne àddina buy bëgg a tukki, te bu defee junni yu baax doo ko xool. Mais loolu gor sax du ko def. Damay wax ne nun li La, mais dafa nekk loo xam ne neen aadama dama defante ak moom benn pacte, mais amul jom, amul détermination. Man dama ne détermination, ñàkk jom boobu nag defe naa mën a topp ba léegi, ndax damay wax ne aadama Yàlla jox la àjjana ne la lépp ngi nii, dara manqué wul, mais nag lii yonent yépp ni muy jom mi ngi tàmbalee ci ngëm. Boo gëmee, mën a muñ, doylu, bëgg lu soxorewuloo kenn dara, loolu lépp ci wàllu gëm, ci wàllu ak jom la bokk. Kon na ngeen gën a góorgóorlu. Kon moom itam ñu ngi koy sant. Ngeen fexe ba wax naa ko démb ne fee def li mu war a def lépp ba war a jógee Brescia, man fekku ma fi woon, ndax da daan def su ñuy ñëw, man benn fan laa fi am, ñaari fan, mooy bu ma ñëwee ñëw fekk ci cérémonie ba ñuy def ca mairie ba, bu ma waxee ma jàngal discours ba, ma jàng ko, su ma xëyee ñibbi dem. Ba ma yeexee ñëw ndax naa leen ko mu leer, su fekkoonte ci jàngatum nit rek nag, jàpp naa ne bu ngeen ko toppatoo teg ko ci yoon, mën na dem ba fépp am ndaw ko naa nekk ci Italie, su bëggee kaani, su bëggee soble, su bëggee lépp. Bëgg yëpp Yàlla di leneen li mooy feneen fu ngeen di jëndit, na ngeen ci bàyyi xel loolu. Lu dëkk rafet rafet rafet, bu ñu leen ko mënee jaay ci àll boo xam ne war ngeen faa mën a dem yéen ñëpp nekk fa, fexe ba di fa produire bay, wala ngeen fay def loo xam ne dana mën a jariñ réew mi, dana leen mën a jariñ, loolu it dara nekku ci, ndax loolu mooy dundal. Na yi bu baax, ndax fu ñu leen gis rek gis leen fa yéen itam. Te loolu jigéen lañu, jigéen yombul, jigéen ak gone yombul, yombul ci benn jamono sax, bàyyi jamono ji moom. Bu leen di déglu ay wax, wax ju ñaaw ak yooyu yëpp, bu leen ci déglu, ndax inna lazina yuhibbuna an tashia al fahisha loolu mën na bàyyi xel. May nekk may wax sama li ma concerné, li ma sama yëfi bopp naa koy, maanaam lu ma warta dugg bu ma ca dugg. Sëñ Tuubaa di ñaan loolu kon, te di ci insister nag. Kon ku ne xam ne dugg ci loo warta dugg ak wax loo warta wax, nit du ko def, ndax nit ki na nga jekk seet la nga nekk nga di ci nekk. Pour Brescia yi ba fi nekk. Waaye maa ngi gërëm tamit Air Sénégal, ndaxte loolu ñun tamit daf ñu jàpp. Wax naa leen ñun du ñu publicité. Ma ba ñëwee ci ñun am nañ fa ay fan di bëgg xamante ak nit ñi, bëgg seen liggéey. Yal na leen Yàlla sàmmit ba li nga xam ne mooy taxit ndax dégg ñoo ko moom. Te am ay mu wóoru ko ne am na ay clients yu bari, fokk lu ko luñ ko gàllankoor danañ ko jéem a danañ da ci am. Loolu bàyyi leen ko, waaye ñoom itam nañ góorgóorlu rek ba kii.
Wax naa leen ne leen ñun duñu publicité, ndax bañ ñëwee ci man laa leneen, man am naa agence de voyage. Jël sa ay bagage ba toog tàggu say bokk ñëw ni ñu ne la doo dem, metti na lool. Loolu xam na ne ku ne xam na ne du seen sago, waaye nañ jàpp ne tamit lépp lu tubaab yi man ba loolu ñu di ko def, ñuy tardé tey ay bagages yi jàmbur, luñ mën a def danañ ko def ba sa Air Sénégal ñi fi ñeekoon ba ko. Loolu moom xam leen. Li ma xam rek la, ndax kat wala lu ko ëpp ba ma dalee dugg ci avion gone la. Kon loolu li ma bëgg a wax mooy xam naa ay compagnie yu bari, xam naa ay dox tukki yu bari. Kon suñu amee suñu yëfi bopp, nan ko téye, sàmm ko ci ñun ñoo ko itam, ñoom itam ñu góorgóorlu lépp lu ñu leen wax ne. Ñi ngi ci université, ñi ngi ci am ci buntu yoo xam ne ku ne xam na ne mbirum Yàlla la ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu àndal ci suñu diggante moom. Li ci des, bokk yi nga xam ne yéen a bokk réew mi, moo xam kër guñ mën a bokk, na ngeen gën a jàppante, gën a nekk benn. Maa ngi leen doon wax ne di nekk benn ak teraanga du dara. Bu ko defee Yàlla mën na noo dimbale kenn ku ne la nga bëgg, Yàlla defal la ko ci jàmm. Kon Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla mu def fi jàmm. Yàlla na fi Yàlla fitna yii fi amoon muy Yàlla na fi gëj. Lii nga xam ne mooy xam ngeen ne yéen a gën a guerre 14 baak xaw ma nan ba ñuy lekk ay ngeer ak ba ñuy lekk nangam, loolu lépp ci guerre la woon, ndax dafa dem day dem ba àddina bi dara mënatu la dox. Loolu nag moo gën a metti sax mbas mi, ndax mbas mi xëy na boo jëlee sa masque wala nga toog ci sa biir kër, xëy na Yàlla mën na la cee musal. Waaye lii bu xasee am ba kenn mënatu la am loo lekk. Jéem a góor yëf yi di tàmbali, ñëpp dañu doon Afrique moom dañ leen di faagaagal rek. Kon nag jàpp leen ne man de jàpp naa ne seen kaamil yi ngeen di jàng ak seen xasaayid yi ak seen nii ngeen di doxee, jàpp naa ne àddina bi lu bari lépp man moo mën na koo aar. Kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu ak yal na leen Yàlla sàmm, ngeen jéggal ñu bu baax.
Na ñëpp tàllal seeni loxo, fas li ñu bëgg sëriñ bi ñaanal nu. Fu waay nekk na tàllal loxoom tey wax amin. Sunu noppee ñu taay mali siyaare bi. Amin. Loolu tàmbali Yàlla na ko àggale. Amin. Yàlla la Sëriñ Tuubaa sàmmal boppam. Amin. Amin.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا